Mu di waaw, bëgg naa tey moom loo ma wax ci Promobile bëgg naa. Ne MD nee na ni ma toogee nii Promobile laa koy ndirool, bëgg naa.
Ah, dëgg la de.
Gisoo sama bët yi rouge blanc wala?
Ba ci say Louboutin ci suuf sax Promobile.
Waaw, Promobile. Aïcha, mën nañu enchaîner ak Mamito ci rubrique bu mujj laata ñuy ñëwaat ci Capo pour jeexal.
Aïcha.
Aïcha, Mami, couleur yi tendance la ñuy waxtaanee. Rouge blanc bokk na ci, Promobile lu ko saf lay doon. Rouge bi ma def nii bokk na ci, marron bi bokk na ci ah.
Dëgg neexul, waaye na fi tey da nga gën a sañse.
Dama mën.
Yàgg ngaa def nag, mais tey da ngaa def.
Ko def ko wax la bëgg de.
Non Nafi, est-ce que doo jóg tuuti rek defileel ma tuuti? Parce que li ma war a wax yëpp nga laal tey.
Sama nijaay bëggul may def yooyu. Sama nijaay Faal daf ma koy tere. Waaw.
Nga ne ki ko def.
Ko wax la bëgg.
Alors comme ni ma leen ko waxee rek, dañoo nekk ci tàngoor ba tax na tey nag on va vous parler des cinq couleurs de l'été yi nga xam ne vraiment ñoo nekk tendance jamono ji, moo ngi toj. Xam naa nag, xam nga aussi pour génnee sa teint da ciy baax nga taamu couleur yi nga war a sol. Ba tax na nag dañuy ñëw tey ci première couleur bi, muy la couleur mauve bi nga xam ne mu ngi bomb jamono ji, rafet na, jongoma na. Waaye ba tey sax dañuy ñëw ci couleur rose. Moom la ñuy njëkkee, ah, rose bi nga xam ne version chewing-gum la, wala bu la neexee nga woowee ko fuchsia, wala nga woowee ko sax pastel. Été bi nag xale yi moom la ñu jël parce que collection yëpp lay àndal. Ba tax na aussi boo ko solee daal day daal di rafet, daal di fashion. Ñu ñëw ci aussi couleur orange bi. Orange bi nag muy couleur boo xam ne styliste yëpp daanaka moom la ñu adopté fii ci 2021 bi. Rose bi tamit day ànd ak orange bi, donte été bi sax couleur orange ak ànd na aussi ak jean, mën nga ko boole aussi ak blanc aussi, day jouer ci couleur yëpp. Mais tamit boo boolee orange clair wala fluo ak rose fuchsia bi aussi da ngay daal di sañse. Léegi nag ñu ñëw ci troisième couleur bi muy vert. Boobu tam ci tendance bi la bokk. Couleur bu fraîche la. Voilà, mën nañ ko wooyee sax couleur de l'espoir. Boo ko boolee aussi ak bleu, c'est autre chose. Mën na doon aussi, mën nga ko boole aussi ak robe croisée, voilà, fendu. Mën nga ko boole ak robe croisée fendu wala vert pomme bi tamit baax na ci été bi lool. Da ngay am daal lu doy waar. Ñu yeggali tamit ba tey ñu ngi ci jaune bi. Jaune bi nag teint boo mel rek day ànd ak yow. Voilà, mën nga ko sol aussi, mën nga ko boole aussi, mën nga ko marier, voilà, mën nga marier couleur yi ak yeneen. Jaune bi mën nga ko marier ak yeneen couleur, foo jëm aussi dañ lay respecté, day rafet. Ñu jeexalee nag ak mauve bi. Voilà, mauve bi nag muy couleur boo xam ne dafa voyant, muy couleur bu fës, bu lumineux, couleur boo xam ne foo ko sol aussi da nga ciy génn. Donc lii lañ leen indi woon tey ci seen rubrique mode. Donc fii la ñuy tëjee rek, di leen jaajëfal ci seen fidélité. Couleur été yaa ngi noonu na fi sa guro tamit duma ko xeeb de. À tout moment da ngay jongo ma.
Guro guro.
Waaw, guro nga laal tey. Mais ñetti couleur nga def de, seen naa bleu ak marron
mais sama nijaay couleur am xew na de moom.
Waaw, ba sam xew na, waaw. Kii la, waaw, jaune bi wax naa ko sànq, jaune bi mu ngi bomb de. Mu ngi def yëf mama tamit fleur itam duma ko bañ de.
Dëgg la, ah, dafa étewe lii.
Te man it sama bos tamit doo ko bañ de.
Waaw, yow it, yow it.
Waay mami, waay awa nag.
Ak awa.
Ràcc.
Ñëpp sànce. Ba moom sax ñuul bi tamit duma ko bañ de.
Dafa universel.
Ñuulu moomoo be kàpp.
Lu ne lay ànd.
Moo bi day na de.
Lu ne lay ànd. Sa kanam.
Xale ba mu ne ràcc la.
Donc sànce yaa ngi noonu, il faut oser rek.
Ràcc tay sa kanam.
Tay sa kanam.
Ayut de.
Aïcha mami, jërëjëf. Xam naa ne awa moom buñ ko dul comprendre ci langage. Kooku
Xam nga Gambien
Nafi nag man olof laay laaka de.
Déedéet, yow kay làkku olof.
Lu la Yow fi mu ne li ngay làkk du sax Gambie.
Olof laay laaka de, Nafi.
Yow olo Gambie ngay làkk.
Yow li ngay làkk nga daan nàkk.
Olo Gambie.
Dëgg la.
Alors Nafi, donc couleur yaa ngi noonu, tànn leen ko rek ngeen marié ko rek mu gën a rafet. Comme que dañoo nekk ci été. Donc di leen jox dig daje jeudi incha allah ci beneen numéro.
Merci beaucoup mami. Jeudi incha allah ñu retrouver la ci beneen numéro. Mohamed Kapo ngi ni xanaa rek mu wax ñu lan la compte def pour promouvoir li nga xamante ni moom la mujjee génne, di fàttali ne dinañu ko playback fii balaa muy dem. Waaw.
Ok, waaw, ñu ngi bon, ñun moom comme li ñuy faral di wax rek, ñun suñ job mooy Kaana du bàyyi. Donc ñun duñ joobee ay voilà maa ngi waajal album buy génn dans 6 mois, dans lii dans lii, on sait pas, mën nañu am leneen lu gën loolu avant loolu. Donc dañuy job di sabablu di xaar, voilà, Yàlla fekk si ñu. May ñu si dara. Donc noonu la ñuy liggéey. Instant bi ñu ngi waajal yeneen projet.
Yoo xam ni voilà, pour bañ a rey promotion bi, tout ça. Donc noonu la fa demee, s'il le faut bu.